Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.
Cheikh Moustapha moom sëñ Abdou Sakor Fall mi ngi noonu. Kon ñu feggoog beneen mbokkum taalibe rek, sëñ Mor Touré Xasida, sëñ Mor Touré Xasida. Ñu bëgg la laaj bis bi lan nga ci yëg. Yaa ngi feggoog télévision bii di Touba Vision ak Bamba TV.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit, mbokki taalibe bi, ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaare. Ñu am mbégte lool nag tey jii nekk fii ci Touba Fucecchio, ci Touba Toscana, ci màggalu Sëriñ Abdou Sakor Fall. Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Abdou Sakor woote ko. Ñu am mbégte lool nag di yëg ci bis bi Cheikh Ibrahima Fall, di ci sant baax sëriñ bi ci andi gi mu andi fii màggal gi. Màggal gi ren jii mooy cinquième édition bi. Ñun waa Touba Toscana ñu ci sant baax, ndax Sëriñ Abdou Sakor Fall moo nekkoon juróomeelu xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon buñ tollee ci màggal gi nekk tey ren jii di juróomeelu at bi, ñu andi ñu ko fii ci Touba Toscana, duñ mën lu dul rek sant ci sëriñ bi bu baax a baax, sëñ Moustapha. Sëñ Moustapha ci OFM, sëñ Moustapha yor mission boo xam si nii mooy yaatal liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall, rawatina ci ndaw ñi, di dem fépp ci àdduna si ngir mën a yaatal liggéey boobu. Kon loolu dañ ciy sant bu baax a baax, di ko ñaanal suñ borom kàttanal ko, guddal fanam lool te wéral ko, ba liggéey maam ji fépp fu mu ko bëgg a àggale rek mu àggale ko fu kawe njortam, te ñu ànd ko moom ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax.
C'est ça, jërëjëf sëñ Mor. Tey muy cinquième édition bi nga xamante ne nii Cheikh Moustapha moom sëñ Abdou Sakor Fall mi ngi koy organiser, di ci sant la maamam Cheikh Ibrahima Fall. Ana tey bis bi lan nga ci yëg, ak bi nga dugg see, bi nga gisee taxawaay bis bi, lan nga ci yëg?
Waaw, bis bi dañ ci sant rek, sant ci Cheikh Ibrahima bu baax a baax, sant ci sëñ Moustapha mi nga xam si ne moo ñu ko taw féexale, ndax Cheikh Ibrahima Fall ñun ñëpp dañ ko war di sant saa su ne, ndax moo ñu jàngal lan mooy ak murit, moo ñu jàngal nan lañ mën a def ba jariñu ci sëriñ bi. Kon buñ dee andi fii ak cant di ci sant sëriñ Abdou Sakor Fall di leeram, sëñ Moustapha surtout Cheikh Ibrahima Fall ñëwut ànd ko ak ñun, duñ mën lu dul rek di ci sant bu baax a baax, di sant mbokk yi nga xam ne ñoom la àndal organisation bi, muy suñ kilifa yi Baye Massamba Seye, daayira Maam Cheikh Ibrahima Fall, muy fédération bi Touba Toscana di daayira Maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye itam di sant mbokki fédération Tout Tànk Touba Toscana yi nga xam ci lañ bokk, ànd ak ñoom liggéey bi ci organisation bi, ñu jàpp lool ci bis bi, ci waañ beeg organisation bi ci salle bi. Di ñaan daal ñu tase ci ngërëm ak tawfeex Cheikh Ibra, barke Seexul Xaddim. Di leen sant bu baax a baax.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Mor Touré Xasida, nekk jëwriñ ci tout tànk Touba Toscana, di def lu am solo moom itam. Wax dëgg Yàlla, ñu fekk ko fii ci bisub Cheikh Moustapha moom sëñ Abdou Sakor, bis bi nga xam ne bisu mbégte la, bisu tawféex la, bisu xéwal la, waaye bisu tawféex la gu yaatu goo xamante ne nii ñu ngi koy amal fii si Touba Fucecchio Italie, di bis bi nga xamante ne Cheikh Moustapha moom sëñ Abdou Sakor Fall mi ngi koy amal. Kon sëñ Mor, ñu ngi lay jaajëfal bu baax te di la sant sa kàddu gu mujj.
Waaw koy di leen sant baax, muy waa Touba Vision ak waa Bamba TV. Gis nañ liggéey bu am solo bi nga xam si ne yéen a ngi koy amal. Di ñaan rek sëriñ bi gàttandu leen ci ak tawfeex yaatu yaatu, ba fépp fu ngeen am yéene mu àgg fa, muy Touba Vision ak Bamba TV, mu egg fa kawe kawe seen jortu. Jumtuwaay yëpp yi ngeen yittewoo ngir liggéeyal sëriñ bi, Yàlla leen ko sëriñ bi jàpp ndal, barke xaside yi. Jërë ngeen jëf.
Ak sax jërëjëf mbokk yi, asalaamaaleykum. Comme ni leen ko waxee woon, ñu ngi fii ci bisub Cheikh Moustapha moom sëñ Abdou Sakor Fall, feggoog suñu xarit, suñu jëwriñ, suñu lépp, muy Baye Abo Ridial. Ñu fas yéene ko laaj ci bis bi. Baye Abo, yaa ngi fii ak ñun ci Touba Vision, ànd ak télé bi di Bamba TV. Ñu bëggoon la laaj sax ci bis bi, loo ci yëg?
Ndeysaan, tawféex, ndax kat yaram lii rek moo mën a ne fu ne Serigne Moustapha Fall ibnu Abdou Shakour, li waykat ba wax ni sol na mbubbu baay baay dawaamu Shakour faxasu kullin musammam la Bamba joor min sama usama. Loolu yi day gàccal na or. Nee na Touba Toscana amuñu sax fay ci lii nga leen tànnal, buur Yàlla lay fay. Ndax boo nee Serigne Abdou Shakour lay wundu aw turam moo di sant Yàlla gu jeex tàkk ci moom. Kon nag Serigne Moustapha bu nu indilee lu mel nii daa mën a nekk. Waaw, tur daa wuyu borom rek, Serigne Lamine.
Muy bésu mbégte, di bisu tawféex bi Cheikh Moustapha Abdou Sakor dugg see, nga gis Baye Fall yi di zikar turu laa ilaha illallah, muy baatub dëgg, al kalimatul xaq. Lan nga yëg tey ci bis bi? Ana tey lan nga yëg ci bis bi?
Waaw, ndax intuhi laylatan bi zikri rabbika tusbih ka yow mi wala dar ko ummuka. Serigne Touba nee na koo xam ne dundale na guddi ci turu Yàlla, bu bët setee day dana mel na ko ndeyam jure woon ci bàkkaar, day dañ ba set wecc ci bàkkaar. Te Serigne Touba ci la ñu nàmpatal daan ñu fay joxoñ, ndax dem na ba ni murit bi day fu mu munti nekk, la gën ca lam fa mën a nekkee mooy sax ci di tudd Yàlla. Waaw, ndax mu looloo ko mën a may ngërëmal Yàlla. Isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmani hayso xasada.
Te Serigne Touba waxoon nañu tamit ni ñu lii di wala zu laa ilaha illallah muhammadu rasulullah, lii di baatub laa ilaha illallah muhammadu rasulullah, nee na afdaluma moo gën lépp loo xam ni kat na taqahoo tudd na ko man ka nga xam ne yaskuru ma ngay tudd. Te fa kullu man képp koo xam si ankarahoo weddi na lii may wax fa yaqsuru, nee na kooku day perte. Waaw, loolu mooy turu Yàlla. Mun nampatal ñu ci waaw sëtub yaay Debo Sarr bi. Waaw, ki nga xam ne wax dëgg Yàlla daa sol mbubbu baay ba mu jot ko sëkk, kooku mooy Serigne Moustapha Abdou Chakour Murid.
Muy cinquième édition bi nga xamante ne nii mi ngi koy amal fii. Di cinquième édition boo xamante ne nii tawféex la, xewal la, ngëneel la, yaatu la. Mboolem mi ñëpp ñëw nañ wuy si ko, moom Cheikh Moustapha moom sëñ Abdou Chakour, ci baaxam, ci yaatoom, ci tabeem, ci wàcce boppam. Muy santale bis bi maam Cheikh Ibrahima Fall di maamam. Ana bis bi tey, Baye Abo, bis bi ni mu taw feexee, ni mu yaatoo nii, lan nga ñu ci mën a wax?
Cinquième édition. Xamoon nga sëñ Lamine ni sëñ Abdou Chakour moo doon noon cinquième xalif maam Cheikh Ibrahima Fall Abdou Diallo.
Moom Cheikh Abdou Chakour.
Waaw, moom maam Cheikh Abdou Chakour. Ren nag Yàlla dogal mu ko daan defa ci ay gox yu fasanti ko. Tey jii ñëpp buur riir ut si ko moom fii ci Touba Toscana, ndax da koo jagleel Touba Toscana. Ñu sant ci waykat ba lam ko wax rek ni ko amuñu sax fay. Waaw, ci lii nga leen tànnal, ndax nag wa maahu salabul ixtiyaari li xusni zanni bila inkaar. Li nga xamee ni moo gën ci murit bi mooy li ko ab sëriñam tànnal. Sant nañ ko bu baax, dugal nañu sunu cant ci biir cantam moom, sant gi muy sant Cheikh Ibra, waaye sëñ Abdou Chakour.
Waaye Baye Abo, ku wax Cheikh Moustapha moom sëñ Abdou Chakour ne muuñ gi, ku wax Cheikh Moustapha moom sëñ Abdou Chakour na reetaan gi, Cheikh Moustapha mu sëñ Abdou Chakour bari jàmm gi ci moom. Baye Abo, Cheikh Moustapha mu sëñ Abdou Chakour mooy ana kan? Mooy Cheikh Moustapha moom sëñ Abdou Chakour?
Daa yéwén ci nguurug Yàlla gi. Jëmm jaa ngi nii, kum ree nga texe. Tax na day dox sax di ree, day ree bay ree boppam, ku mu janoon ree la nga texe. Xam nga kooku kon moo yaatu ci boromam, waaye moo ubbi bunti àjjana, barke Serigne Touba, ndax siisul kenn ca àjjana, mi ngi wër di texeel, rawatina ñu ndaw ñi. Moo nu fekk si fi ñu ne, ñu nekk ñu naroon a juum jamuj, ndax ku ne lay dal. Serigne Touba dani lawlaa salaasatun la daaxat salaasatun, bu dul woon ñett ñett sànku, lawlal muuminu la daaxatu janna, bu dul woon ñi gëm àjjana kon du am sens di. Waaye lawlal kaafiru la daaxatu naaru, bu dul woon ñi weddi Yàlla, nee na àjja naa na sawara day sànku. Waaye nag li ma tax a jóg mooy lawlal maxaas yi, bu dul woon sunu juum yi kat la daaxatu raxma, kon yërmande du am sens. Moom jëmm ji mooy sunu yërmande, barke borom Tuubaa. Hakka sa Lamine, doy na sëkk ñu yem foofu ci Serigne Moustapha Abdou Chakour.
Macha Allah, jërëjëf. Ah, sëñ Abo Rijal, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, muy sunu jëwriñ di suñu xarit. Wax dëgg Yàlla, Yàlla dogal ñu xamante fii ci Italie, mu doon jëmm joo xamante ne nii léppam maam Cheikh Ibrahima Fall la, léppam xasida Serigne Touba la, waaye léppam itam Serigne Touba la. Kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, di la ñaanal nga gudd fan lool tamit ak wér ci barke Cheikh Moustapha mii toog moom sëñ Abdou Chakour Fall. Kon ñu ngi lay sant bu baax di la jaajëfal. Incha Allah, jërëjëf Baye Abo. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, sëñ Abo Rijal moom lañ taxawaloon doon ko dalal fii nga xamante ne nii Cheikh Moustapha moom sëñ Abdou Chakour mi nga xamante ne moo organisé bis bi. Kon ñu ngi leen di jaajëfal baax di leen sant. Ci kanam tuuti ñu ñëwaat ak yéen ak ci yeneen mbokki taalibe, ci yeneen di jëwriñ, incha Allah, ci bis bi nga xam bisu tawféex la, bisu ngëneel la. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, ngeen ànd ceeg seen télé bi di Touba Vision. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.